Adji Sarr ndeysaan dañ ko def marchandise, business lañ ko def. Adji Sarr léegi business lañ ko def. Dañ ko def pion bi nga xam ne léegi ku ci jàpp rek da nga ci am weccit.
ASID TV, la chaîne des patriotes.
Damay ñëw ak yow si mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko. Yow nag nemmeeku nañ la si woon lool, bokkoon nga si ñu jëloon position di défendre Ousmane Sonko, di wax ne complot la. Bi ginnaaw loolu, jamono yi gis nañ ne fuite audio am na si, bàyyeekoo si ki nga xam ne muy Mamour Diallo. Mamour Diallo, ñi nga xamante ne ñu bëri ñi ngi wax ne moom complice la si mbir mi. Fuite audio boobu, ban jàngat nga si am?
Yàlla laay ñëwaat encore di santaat Yàlla suñu borom, di wax alhamdulilah, parce que am na loo xamante ni boo ko gisee wala muy ñëw, da ngay sant suñu borom. Tey loolu noonu bettuñu, man bettuma, parce que man yàgg naa gis ni wala li xew ni xam ni ay caaxaan dong la. Ay caaxaan la ci lan? Ci benn un homme politique bi nga xamante ni adversaire la boo xamante ni dafa peser ci gouvernement bi fi nekk tey. Sonal leen lool, ñu bàyyi ko xel. Seet nañu ci lu ne pour taqal ko. Xool nañu ndax jël na alal, xool nañu ndax am na ay kër, xool nañu ndax luubal na wala lépp lu ñu nekk lu ne xool nañ ko, gisuñu ko. Ñu jéem ko piéger wala ñu jéem ko dugal ci loo xamante ni lu amul bopp, amul genn, amul njëriñ ci réew mi, doxalul réew mi, taxul réew mi avancé, taxul dund bi wàññeeku, taxul courant bi bañ a cher, taxul location yi bañ a cher. Donc loolu ma jëloon ci position bu yàgg. Ba demoon sax ba ne di dootuma ci waxati, parce que daf lay ñàkkal sax fayda. Parce que bu ñu gisee ay kilifa yoo xamante ni taxaw tey, ku ci mel ni Mimi Touré, taxaw tey di wax ci ay waxu yu kenn xamul, yu ñàkk fayda, ay journalistes yoo xamante ni taxaw tey chaque jour ñuy acharné wu ci un homme politique boo xamante ni defu leen, waxu leen lu dul mu jóg jël position ci réewam, xeexal réewam, gis lu naqadi ci réewam mu koy xeex. Tey Ousmane Sonko, luñ ko mën a waxal, bu ko neexoon mu toog fa mu toog, fu mu nekkoon, ñi fa nekkoon tey ay milliardaires lañu, ay millionnaires lañu, wala am nañu ay kër yu dul jeex ak ay terrain yu dul jeex. Tey mënoo génnee 10 dërëm wala ay terrain ni Ousmane Sonko moo ko moom, mu def 15 ans ci fa mu nekkoon, ci inspecteur des impôts. Donc loolu noonu rek doy na nit ki nga jox ko cër, jox ko nopp. Te tey ak jaar-jaaram bi mu jaar, am nañ ci connaissance tuuti, parce que xam nañ ñu ay ñenn ñoo xamante ni bu yàgg dañ ko doon fréquenté. Ñu koy dégg, ñuy dégg ci moom ay témoignages yu am solo ci wàllu diine gi, ci wàllu bëgg nit ki, ci wàllu liggéey. Tey doo musuma dégg ci ñu ko doon xam ñu ngi wax naan la Ousmane Sonko daan na tardé, wala Ousmane Sonko daan na fooye liggéeyam wala dara. Te man dama am ku ko jege woon loolu, koo xamante ni sama cousin la. Moo ko jàngal sax, moo def ci moom alxuraan bi mu nekk nii ci moom. Muy Zeynul Habidin bi nekk ca Ndar. Génn na àdduna fan yële passé. Donc kooku def ci moom xam-xam ci wàllu alxuraan, parce que nee na ma Ousmane Sonko dafa bëggoon alxuraan ba nga xamante ni jamono bi mu daan nekk université, dafa daan bàyyi vacances am, bañ a dem sax vacances yi, toog di jàng alxuraan. Kon kooku jaar-jaar yooyu noonu tax na nit ki war nga ko mën a wóolu. Kon tey bu ñu jëlee tey yi ñàkk fayda yi nii, jël benn jigéen bi nga xamante ni tey amaana xamul wala loxoom jotul ginnaawam, ñu utiliser manque d'esprit am ak manque xalaatam, jël ko utiliser ko ci benn homme politique ci ay caaxaan, mu nekk lu doy waar. Suñu réew kañ lay avancer, kañ? Tey opposant du crime. Nit ki bàyyi ko mu opposé wu. Tey boo nee yow wóolu nga sa bopp.
Sénégal opposant crime la fi de.
Boo nee yow, xaw ma ak fañiñ fañ, xaw ma lu ñu koy nu mu ko waxee. Ne yow yaa fi ëpp doole, yaa fi mën. Mbër bu ñëw taxaw yaa ko mën. Mais demal ak moom ci xel, demal ak moom ci xalaat. Tey président bu ñemee sax day taxaw ne opposant bi nii na ñëw maak moom ñu débat. Boo ñemee yow sa li nga liggéey ci réew mi ak sa bilan. Opposant bi taxaw di défendre ne la yow li ngay def nii jaarul yoon wala dara, woo ko ne ko kaay. Parce que tey mu neex mu naqari, Ousmane Sonko moom mooy chef de l'opposition, moom moo demoon présidentiel jël troisième. Ki jëloon deuxième nekk na mburoog soow, jaxasoo na, dem na yoonam. Ousmane Sonko mooy l'adversaire le plus dangereux fu mu toll nii pour nguur gi. Donc ñoom nag ngooy nañ ci jàpp ci lii nii, bëgg ko def fowukaay wala bëgg ko def kii, yëngaluñu sax. Mais dinañ leen wax ni incha Allahu rabbi dëgg bi par force dina feeñ. Par force, parce que Yàlla sax si boppam n'est pas injuste. Yàlla dafa juste te dafa ànd ak lu juste te dafa ànd ak dëgg, te dëgg moom fen du mës a nekk ci kaw dëgg, musul du mës a am.
Donc man foofu laa ko natt. Tey audio bii nii di génn, benn la ci rek, am na yeneen yu ñëw. Te man nag, man mii, su doon man la, wallaahi du ay setal sax deru Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko deram set na ba bare. Ñun amuñ ci xel ñaar. Deram set na, set na ba bare. Tey balaa ñu ci xam dara ba 2024, incha Allah rabbi, ci li ñuy comprendre, xam ni lépp dëgg la. Xam nañ, dinañ xam ni patriotes yi am nañ seen taxawaay. Sénégalais yi ñi gëm seen réew, bëgg seen ëllëgu réew, bëgg tey seen réew toll ci réew yu mag yi fu mu toll. Ba 2024 ñu ngi leen di jox rendez-vous, yàggatul, bëreetul. Lu ñu dund ci galère ci 10 ans, loolu noonu du tax tey ñu koy yàq. Dañ ko toog muñ ko un an yi ci des, un an et quelques yi nii. Dinañ ko muñ te 2024 dinañ leen wan ni sénégalais yi, la plupart des sénégalais, 70% wala 80% des sénégalais, ils sont maintenant conscients, yeewu nañu te xam nañu lu ñu bëgg, xam nañu lu ñu gëm. Élection locale yi wane na ko, génne nañ fi distribuer xaalis bu dul jeex, sénégalais yi wan leen ginnaaw. Bii dàbbali bi nag législatif la, fa lay gën a méttee, dem ak ñoom ba 2024. Donc audio wu Mamour Diallo bi nii génn, gars yi di ci wax, man dama koy jëlee tegee na ne te ñu wax ni procès bi, bu fekkee ni ñoom ñeme nañ. Ousmane Sonko wax na leen ko, nee leen c'est je suis un homme politique te damay dugg ci àll bi, du ma fi nekk ñu may këll-kële di ma woo di ma wax ay waxu caaxaan, parce que lii caaxaan kese la. C'est un dossier vide, un dossier boo xamante ni ay caaxaan dongo ko lal, ay caaxaan yoo xamante ni nit ki peut-être wax na ci yow loolu arrangé wul, wala wax na ci yow lu dëgg loolu doo def, loo xam ne mënoo ko justifier, nga ne xaaral ma takkal ko wala xaaral ma tilimal deram. Mais loolu yàgg na fi. Sëggam Seydina Mohamed bi nga xamante ni moo gën ñëpp, moo ñu gënal suñu ndey, gënal ñu suñu baay, ci lañ moom lañ doon jël di wax ci moom lu ñaaw wala di teg ci moom ci deram lu ñaaw, astama Ousmane Sonko. Mais nag dinañ wax ni di leen wax rek ni leen seen caaxaan yi nii dañ ko jël, tënk ko, tekkaat ko fu ñu ko jëlee woon, te xam ni ñun les jeunes conscients tey dara tënkuñu, bootuñ ñu, yenn wuñ ñu, takkuñu suñu bakkan di ñu diri. Lenn rek a ñu ñor, muy ëllëgu Sénégal. Ëllëgu Sénégal. Tey ñi may waxal ni tey Ousmane Sonko mi may défendre, bu xëyoon suba dem ci Macky Sall, ma ba ko. Barthélémy Dias bu demoon ci Macky Sall, ma ba ko. Wallaahi sama ëllëgu réew moo ma gënal ñooñu. Kon ñooñu li may xool ci ñoom, ëllëgu réew mi laay xool ci ñoom, parce que ñoom ñoo porté combat bi. Parce que tey man ñaari mun naa sañ a taxaw ni ñaari leader politique laa dese la wala laa am, muy Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Parce que lu tax saay ku la nekkal ci naaj bi nag nga mën ko nekkal ci ker gi. Te tey ki nga xamante ni boo amee naqar mu taxaw, boo amee bànneex mu taxaw, kooku sa nit la. Boo amee naqar mu taxaw, boo amee bànneex mu taxaw, sa nit la. Li may bañ kañ mooy su ma nekkee ci bànneex nga ñëw taxaw, su ma amee ci naqar nga daw.
Nga daw.
Mais tey ñaata yoon tey mun na lu tax may waxee loolu, lu tax ma koy justifier foofu noonu, may justifier ci Barthélémy Dias benn. Ñaata yoon la tëdd kaso? Est-ce que kaso neexal na kenn? Neexalul kenn. Ci lan? Ci wàllu réewam. Tey tëdd na fi ñaata yoon 6 mois ñu koy këll-këllee di ko dawloo. Ci wàllu rek loo xamante ni day défendre réewam. Su ko neexoon du ko def, mënoon def ni moroomam, mënoon def ni ay moroom yu wor dem milliards yi neex na. Te ama tey Macky Sall bu sañoon tey am Barthélémy Dias ci wetam. Ousmane Sonko bu sañoon, Macky Sall bu sañoon am Ousmane Sonko ci wetam. Mais tey li leen di jiiñ ñi, Ousmane Sonko bu ko neexoon toog fa fu mu toog di am salaire am, di am otoom, di am këram, amaana lii yëpp du ko ci fekk, kenn du tilimal deram, kenn du yàq deram, kenn du te day lekk alalam. Mais dara, patriotisme dafay nekk ci nit. Yàgg na fi, gis nañ fi Thomas Sankara, gis nañ fi Lumumba, yooyu dafay nekk ci deretu nit. Man tey sama mag amaana mu ngi doon liggéey, mu ngi liggéey fan DER lay liggéeyee. DER kan moo ko créé? Du kii bi. Mais tey sama mag topp na ma ne ma kaay ma yóbbu la ci DER nga liggéey fa. Ma ne ko du ma dem, su ma demee damay tëj sama gémmiñ bi, te man askan bee ma gënal ma dem di wuti alal wala weccit. Man naa ko xeex ba ëllëg ma am ci résultat, askan bi di gis seen bopp ci réew mi. Su boobaa nag ma mën a toog dallu te xam ni sama jaam wàcc na.
Wàcc na. Bon, Adji Sarr, mbir mi bu mu amee, ñi ngi gisaat ay photo de moom ak Gabriel, moom ak Françoise. Gis nañ daal Adji Sarr moom, ndax jar na wóolu?
Caaxaankat yi rek.
Ndax jar na Parce que damay gis moom fit audio génn na, mu wëlbatiku di defaat ay photo ay Gabriel, Gabriel dem na ko seeti, diw nangam, diw nangam.
Caaxaankat yi rek la. Caaxaan. Caaxaan rek. Caaxaan. Ñooñu ñëpp tey Adji Sarr ndeysaan dañ ko def marchandise, dañ ko def marchandise pour business lañ ko def. Adji Sarr léegi business lañ ko def. Dañ ko def pion bi nga xam léegi ku ci jàpp rek da nga ciy am weccit. Tey man am naa am waxoon naa fi benn jour ma ne est-ce que sax ci nguur gi wala ci dara ci dirigeant yi fi nekk tey, am na ñoo xamante ni seen profession xam lan la?
Xëyal di yàq deru Ousmane Sonko, wala xëyal di yàq deru benn opposant, wala xëyal di yàq deru Barthélémy Dias. Loolu mooy seen liggéey. Maanaam yow saagaal ma kii ma fay la, wala fen dundee. Am na ñoo xamante ni loolu mooy seen métier, te ñooñu ci la ñu bokk. Fen dundee, dañ leen jël pour ñu nekk di yàq deru waa ji. Loolu kese la seen, loolu mooy seen liggéey, seen profession loolu la instant bii nii. Muy ñi nga tudd nii, man bañ naa ko ba nawloowu ma leen, ba du ma tudd seen tur, parce que maa ngi ñoom bokkuñu niveau. Man sama ngor bi kenn du ko jënd. Sama baay ak sama yaay yar nañ ma ci yar boo xamante ni sama ngor bi ay milliards du ko jënd. Ëllëg su ma nit woowoon teg ma ci ruxu ne ma am milliards gi nii, waral ma Barthélémy Dias wala defal ma ko lii, milliards yi man ak Barthélémy Dias koy bokk. Parce que du ma ko woor ndax alal, du ma ko woor ndax lenn, ndax sama ëllëgu réew kese moo tax ma ànd ak moom, bokk ak moom conviction ci réew mi. Tey heure liggéey tey, loolu mooy wareef, jaamu Yàlla la sax. Yàlla ci boppam moo lay protéger. Tey ku am protection wu Yàlla jarul ngay tiit, ku am protection wu peuple bi jarul ngay tiit. Kon tey alhamdulilahi rabbil alamin laay wax, te ci loolu laay doxee, ci loolu laay wéyee ba keroog ñuy am ndam, te gëm naa ne dañuy am ndam, incha Allahu rabbi. Mais ay affaire ñooñu noonu nga tudd, li ma la ko waxee nii rek, bul sax guddal. Ay ñoo xamante ni lañ fen dundee mooy seen métier fu mu toll nii. Fen nga fenal nit ki ñu fay la, wala nga wax nit ki ci lu ñaaw ñu fay la. Am na ci ñeneen, am na fi ay animateur xaw ma lan. Ñi fi nekk fan yee passé rek démasqué nañ leen. Mais man yooyu du ma ci wax. Boo xoolee samay vidéo yu bëri yi may def, du ma wax ci ñoom parce que aw ma ci ñoom importance. Man da dem naa ba wax sax ni nañu bàyyi ñooñu di leen may sax yenn crédibilité yi nii. Nañu jël suñu leader yi di leen posté ci kanam, di wax seeni, di xool seeni discours yi passé yi, di ko génnewaat, di ko tegaat ci askan bi, parce que ñoom loolu la ñu bañ a dégg: discours Ousmane Sonko, discours Barthélémy Dias ak waa Yewwi Askan bi nga xamante ni ñoo fi nekk. Ñooñu tey ñoom la ñu jox seen suñu nopp tey fu mu toll nii, ñoom la ñu jox suñu yaakaar. Kon ñooñu nañ leen prôné ci kanam, di ko balayer di ko tas ci réseaux sociaux yi, pour nit ñi di xam ni suñu leader yi kat am nañu lu ñu fonkalee réew mi, am na lu ñu jommalee réew mi. Mais ay nit ñoo xamante ni bu ñu toogee waxu taat rek la ñuy wax, ay waxu taat loo xamante ni jëmalewul réew mi kanam. Nañu bàyyi caaxaan yi.
Def nañ ko Guy Marius Sagna rek, yàggul.
Yàggul. Nañu bàyyi caaxaan yi. Ma jour boobu sax bu ñu génnee naan ay Guy, ma ne leen sax Guy Marius Sagna kon góor Yàlla la, parce que moom def na sax kon xanaa bu amee loolu sax moom assumé na, kon moom góor la. Mais dañu wax kon ci ñi nga xamante ni ana miss bi fi taxaw jiñ fi ministre da ko violé. Wala ñii di takk suuf, wala ñii di ëmbal di bañ nag. Wala ñii di ëmbal di yàq, te ñoom ñoo jiite réew mi. Nañu bàyyi sonal nit ñi. Ousmane Sonko, mu neex leen, mu naqadi leen, bañeel nag mënul ñàkk, ndax nit ki mënoo def unanimité, mais mu neex leen, mu naqadi leen, askan bi jox na ko nopp. Askan bi nga xamante ni am na yaakaar ci réewam, askan bi nga xamante ni suba bëgg na réewam toll feneen, askan bi nga xamante ni mu ngi dund ci métit, mu ngi dund ci seeraayu dund gi, ci négligence hôpitaux yi, ci seeraayu location yeeg ainsi de suite, li nga xamante ni lépp tilim na fi fii ci réew mi. Askan boobu noonu jox na nopp Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo ñëw réveiller conscience yu yenn jeunes yi. Amaana ñun sax mun naa ne gàcce ngaalaama ci man, ndax bi may xeex xaw ma woon Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Man bi may wàcc ci tali bi di xeex, xaw ma woon sax Barthélémy Dias. Wallaahi azim, bi may dem place de l'Obélisque, xamante wu ma ak moom. Boobu sama patriotisme rek moo ma yëkkati, ak sama bëgg sama réew ak gëm sama réew. Jamonoy Ablaye Wade bi may dem boobu xamante wu ma woon ak Barthélémy Dias. Donc tey Yàlla mooy boole ay nit. Yàlla mooy def dajale ay nit ñi nga xamante ni tey bokk nañu ànd wala bokk nañu gis-gis. Moo tax tey peut-être amaana nga gis sax jiboo bi am ci Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Seen déggoo bi tey bi Barth di dugg ci politique, amaana Ousmane Sonko dugg ci. Mais tey da ngay nangu ndogal, xam ni Yàlla mooy teg njiit. Barthélémy Dias wax na ko, nee na Pastef ak Ousmane Sonko li ñu liggéey dañ leen koy nangul, te xam ni dañoo liggéey lu am solo ci réew mi. Dañ fi indiwaat fi beneen façon de politique. Boo xoolee proximité, ñoo ko fi gën a indi. Dugg ci nit yi di wax ak ñoom tànk ak tànk, ñoo ko fi gën a indi. Indi nañ fi beneen façon politique boo xamante ne looloo jaaxal lii nii. Moo tax tey seet nañ ci ba sonn, xam nañ ni waa ji du sàcc, xam nañ ni waa ji du fenkat, xam nañ ni waa ji luubalul alal, xam nañ ni waa ji mënuñu ko jàpp fenn ñu ne baa ñu jéem ko takkal ci wàllu jigéen. Te xam nga loolu dafa xaw a sensible fii ci Sénégal. Dañoo bëgg affaire futilité. Sénégal dañoo bëgg affaire futilité tuuti ba ñëpp a ci bàyyi xel. Mais ku am xel dëgg, am yaakaar dëgg, tey bi certificat médical bi génnee rek la coow li jeex. Certificat médical bi ko gars yi génnee ba ne ndaw sii nii perte na ndawam bu yàgg, tey ci jour yi ngeen ma jour bi ngeen ma ko indil nii, kii gëj na sëy. Loolu rek jeexal na wax bi.
Mais nag ñoom il faut ñu jàpp ko ni di ci fay ay nit ñoo xamante ni wala ay ki ñoo xamante ni dañoo war a nekk kilifa, du ma leen woowee kilifa, ñoo xamante ni dañoo war a nekk kilifa, am njaboot. Am nañ ci ñoo xam ne nee nañ am nañ ñaar, ñetti jabar xaw ma, am ay doom. Tey taxaw di wax lu dul dëgg, di wax bay contredire seen bopp. Démb ñoom ñoo ji ñoon Ousmane Sonko démb. Ñoo fi taxawoon ne moo def, moo téye ñaari pistolet, moo ko laal fii, moo ko def lii. Tey ñu ñoo taxawaat de bërki démb taxaw ne non, Yàlla rek a xam.
Changé nañ version.
Changé nañ version. Wala ñu leen di laaj sax ñuy daw la, ñuy daw wax bi. Ñu ci bëri tey ñi ci doon wax, ñu ci bëri ñuy commencé daw bi audio yi commencé, bi audio bii commencé génn. Ñu ñoom ñëpp ku nekk ñu ngi naan eh baa ndaw si enregistré wu ma, baa liiwu ma. Ku ci nekk xam naa mu ngi tiit toog ci nen. Mais wax wallaahi wax nañ leen ko te wax nañ leen, nee nañ la Yàlla ji jamono ji nii attem dafa gaaw. Yàlla ji lu dul dëgg da koy atte vite fait, du xaar ba ñu yegg si fee sax, non non non.
ASID TV, la chaîne des patriotes.